Sunu borom subhanahu wa taala ci alxuraan mi ngi nuy nettali ab jaamam bu tudd Luqmaan, boo xam ne Yàlla waxunu fu mu dëkkoon, Yàlla waxunu kuy baayam, waxunu kuy yaayam. Yàlla lu mu nu wax mooy moom day lii la doon dénkaane. Loolee mu doon dénkaane dafa dëppoo ak li Yàlla sa borom di dénkaane. Loolaa tax Yàlla sa borom indi dénkaanam. Yàlla ku mën a wax te la nga wax jub, su koy nettali da koy nettalee na nga ko waxee. Bu dëngee itam yow la koy askanale. Wa yaqulul insaanu lay wax a ida ma mit. Waaye bu doonee loo xam ne lu jub xocc la, dana tagg ka nga xam ne moo koy waaja nettali ba àggal wul ba di ko nettalee ko noo xam ne da ngay xam ne lii lu ñu war a jël la. Luqmaan moo doon dénk doom ji naan ko yaa bunay, yaa bunay, sama doom si, laa tushrik billah, bul bokkaale ak sunu borom subhanahu wa taala. Ndaxte boo gisee ma lay tere bokkaale Yàlla, mooy bokkaale ak tooñ gu rëy rëy la. Mbindeef yii nga xam ne Yàlla da leen di bind sax amu ci kenn ku bëgg ku la bokkaale. Nit ñi li ñuy bëggal Yàlla mooy li ñuy bañal seen bopp. Wa yaj'aluuna lillahi ma yakrahuun. Jàkka ji kenn ku ne bi ngay dugg da ngaa summi sa dàlli bopp. Boo génnoon gis koo xam ne dàll yooyee nga summi la sol bëgg a dem ak moom, faaw nga téegu. Lu tax nga di ko téye? Ndaxte da ko mumut. Sa gaal gi nga xam ne sa yéree ca nekk, doo bëgg mukk ci àddina am ku ko bokk yow koo xam na nga koy soloo noona la koy soloo. Sa soxna yii nga xam ne ñoo nekk ci kër ga sax ma dama ko jëlalee. Boo gisoon seen soxna soo xam da ngaa gis ak rakk ji nga bokkal ndey ak baay sax mu teg ko loxo dong mu naqari la lool sax, donte bindoo soxna sax. Waaw nag yii nga xam ne yow bindoo ko, Yàlla dala koo jox rek nga moom ko fii ci àddina, ba noppi nag nga bañ ko ko bokk ak yow. Waaw nag astama ak Yàlla sa borom lii nga xam ne moom ba nga koy bind yow sax juddoo ko. Walam yakun lahu sharikun fil mulki, nguuram gii kenn bokku ko ak moom. Kon bokkaale suñu borom Yàlla ak tooñ gu rëy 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 la, ndax mooy jël loo xam ne Yàllaa ko moom nga jox ko keneen koo xam ne doonu ca dara. Borom bi subhanahu wa taala daa wax ci alquranul karim ne misaal mi ma leen di jox ngir ngeen bañ bokkaale ci seen bopp laa leen koy jox. Du ma leen ko jox ci seeni tool, du ma leen ko jox ci yi ngeen yilif ta mu wër leen, waaye ci seen bopp laa leen koy jox. Daraba lakum masalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min shurakaa fi ma razaqnakum fa antum fi sawaa taxaafunahum ka xiifatikum anfusakum. Jaam yi nga xam ne yéen a leen moom, ndax kenn ci yéen bëgg na ñëw këram, jaam bi nga xam ne daf koo moom jënd ko, jaam bi di jëflanteeg waa këram ni moom ni muy jëflanteeg waa kër gi. Bi maanaam lépp lu muy sant ay soxnaam, jaam booba noona lay sante noona loola ay soxnaam. Lépp lu mu sañ ci kër gi, jaam boobu loola sañ ci kër gi. Loolu kenn bëggu ko. Bu dee jaam amatul sa mi daan ma ca kër gi itam bëggoo muy doxee noonee ci kër gi, da ngay bëgg mu yem place am rek, ndax kër gi yaa ko yilif. Suñu borom Yàlla itam diggante asamaan ak suuf bu ko kenn, rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma, moom asamaan moom suuf moom li ci diggante bi. Loolu moo tax nag ñu war a jël xale bi yar ko ci buntu bii te sonn ci lool. Bàyyi daa war di toog ak doom di ko yee ci buntu tawxiid. Yàlla lii mu indi ci alquranul karim muy ndénkaan Luqmaan indiwu ko noonu rek, daa bëgg yow itam nga di ca roy. Yàlla daa bëgg ngay roy ci loolu. Kan ci nun moo fàttaliku fenn fu bàyyi ma sa toogee moom naan ko ah doom mbaa doo bokkaale Yàlla, doom mbaa doo jaawale Yàlla. Loolu de ku ko fàttaliku nga sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaye jàpp naa ne lu doonut lu bari lool. Doom góorgóorlul ci utub liggéey, doom góorgóorlul ci fexe ba am njël lu baax. Yooyu laa gis nit ñi di ci faral di wax seeni doom. Doom kii sab nawle la, ma nga dem Italie barki Dembo Njaay, góorgóorlu yow tam ngay def. Waaye doom Yàlla mi la bind nii ak nii ak nii, bul ko bokkaale ak Yàlla. Loolu bariwut lu muy am mbokk jullit yi. Bu ñu waxantee dëgg rek gis ne buntu ba wallahi bariwut. Te nag koo xam ne yow doom ji nga xam ne yow yaa ko jur mu gën laa jege ñëpp, du gis mukk ci àddina nga di ko woo di ko wax ca loola, day jàpp ne loola lu ñàkk solo la, day jàpp ne loola amul njëriñ lool. Mbokk jullit yi nañu bàyyiwaat xel buntu boobu bu baax a baax. Bokk na ci li gën a ràññee ko mooy fexe ba boo yaree sa doom ci ngëm ba àggal nga sàmmal ko ngëmam googu. Ba sax boo gisoon muy toog koo xam ne da ngay dégg kooka di bokkaal Yàlla, woo ko moom ñëw nga ne ko ah kii de dub àndandoo, ndax kii de dégg naa ko mu wax tey jii loo xam ne maanaam kooka dub àndandoo. Waaw, ndax bokkut ci liñ miin doomu aadama yi jël di jël coobare sunu borom Yàlla, coobare Yàlla laa wax. Nga xam ne borom bi daa wax ci alquran ne amul mbindeef mu mën a soob dara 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 lu may gannaaw bu soobee Yàlla. Wa ma tashaa'uuna illa an yasha Allah.
Yàlla jàngale wut ci Alxuraan ne ab yonente sax mbir du ko soob mu am. Yonente Yàlla Muhammad ci boppam laaj nañ ko ab laaj, mu ne bu subaa bu ngeen ñëwee ma tontu leen te fàttee wax insha Allah. Yàlla téye wax yi fukki at, fukki fan ak juróom, fukki fan ak juróom wax yi ñëwut. Ba wax yi ñëwee lu mu ko wax, dane ko na mujj tey nga naan danaa def dara ëllëg lu may nga yeew ko ci coobare Yàlla. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dalika gadan illa insha Allah. Ndegam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la mbir ya mënta soob, mbir ya di sotti, asuma laaj keneen. Te àgg nañ ci jamono joo xam léeg-léeg nit danaan la bu soobee diw, tudd diw, ne la bu ko soobee ci loo xam ne maanaam Yàlla rek ko mën a def, wala sax mu ne bu soobee Yàlla daal di indiwaat diw moomee, mel ne nguur gi Yàlla da ko bokk diw moomee. Loolu ñu ngi koy dégg su nopp yi mu boy ci lool. Te boo toogoon di ko leeral doomu aadama ñu ne ah kii kat daa bëgg a diingat. Déedéet, ah kay dañuy diingat sax, ndaxte lu Yàlla diingat la ni diingat. Ah kay sax lu Yàlla diingat dañ ko war a diingat. Ab yonente nee na saa soxna yi mat 100 danaa sëy ñoom ci génn guddi gi ñëpp am doom, muy Suleymaan. Fàttee wax insha Allah, ñëpp am aw daggit, ñeen ñëpp bañ juddoo ay amatuñu. Loola Yàlla da ci jàngale ne nguur gi bokkuma ko kenn. Kon mbokk yi yëpp ay mbir la yoo xam dañ cee war toog ak njaboot gi, di leen ci yee, di leen ko leeral ba nga xam ne seen diggante seen borom subhaanahu wa taala ci wàllu pas-pas day sell lool. Buntu bi itam ñuy bàyyi xel muraqaba Yàlla. Bu sa bàyyi ñëwee ñu bàyyi ko, dëgg la, baax na, waaye xale bi bu fekkee ne balaa bàyyi rek bàyyam ñëw, ah lii ngay def mbaa bàyyi nga ci xel ne Yàlla bëgg ko, ah Yàlla ngi jàkkaarloo yow de. Jenn waaye daa wax ne Alxuraan bokk na ci li ko gën a tiitloo mooy inni bima taamaluuna basir yi Yàlla wax. In subhanallah, inni bima taamaluuna basir, maanaam man Yàlla maa ngi leen di xamal lépp lu ngeen di def maa ngi koy gis. Am na sax ci suuratul Fussilat laataa ma koy wax dane i'malu ma shi'tum innahu bima taamaluuna basir. Bi maanaam gone gi yëg ne ndekete moom lii muy def nii bu dee ak mooy Yàlla la, mi ngi jàkkaarloo ak Yàlla, Yàlla nga koy gis, mi ngi jàkkaarloo buur boo xam ne du gëmmeentu du nelaw, mu xam loolu. Sulay Luqmaan mi ba muy dénk doom ji ko dane ko yaa bunay innaha in taku benn nga ne alxasanatu lu baax la, wala nga ne in taku alsayatu lu ñaaw la, bu tuuti woon ne misqaalu habbatin min xardal, ba noppi làqu nekk ci aw doj woo xam ne ma nga asamaan wala ma nga suuf, nga def ko fii ci kaw suuf, na la wóor ne ëllëg yawmal qiyaam bu Yàlla di peese dana ko indi. Yaa bunayya innaha in taku misqaala habbatin min xardalin fa takun fi sahara aw fi samawati aw fi l ardi yati biha Allah, ne ko inna Allaha latifun xabir. Xoolal kooku doom ji mu toogal di wax ak moom, di ko bàyyiloo xel borom bi subhanahu wa taala. Lii mbokk yi nañ ci bàyyi xel ci sunu njaboot, nañ leen gën a yar ci wàllu pas-pas. Jamono jii ñu toll pas-pas yu leer yu leer yu leer, loolu nag du samay wax, waxi Alxuraan la. Yàlla moo ne ñu ëpp ci nit ñi bala ñoo gëm Yàlla gëm ku sell na nañ ko bokkaale, wala ñu bëri sax seen ngëm dañ caa dañ ko rax. Loolu la Yàlla wax ci Alxuraan, dane wa maa yuminu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Kon nag ndegam yi de noonu la tëddee, yow sa pas-pas na nga ko segg ba mu doon pas bu dëppoo ak alquranul karim, dëppoo ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nga góorgóorlu itam ci sa njaboot gi, yar leen ci wàllu pas-pas. Mbokk yi, maa ngi koy baamu di ko baamuwaat, nañu yar njaboot gi ci wàllu pas-pas bi dëppoo ak njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo itam ak njàngalem sunu borom subhanahu wa taala. Bu lii amee rek benn jafe-jafe mën naa bañ a amati. Doomu aadama bu pas-pasam xasee baax, bu ñàkkee bu ñàkkul ak lépp ci yam, moom gannaaw yëg na ne mi ngi ci kaw nu boo xam ne Yàllaa ko moom, li fi nekk lépp ci ay xéewal Yàllaa ko ko tàggatal, loola da koy daal di doy sëkk. Fexeel ba sa doom yi ñu bëgg seen borom Yàlla, deen woo ñuy ñëw ngay waxtaane ñu xéewal Yàlla yi. Doom sa nopp yi moom ko la ko jox, ndax maa la ko jox? Mu ne ah déedéet, bàyyi lii mënoo ma ko jox. Waa lu mu lay jariñ? Nga ne mu ne dégg nga dégg ni mu amee njariñ. Kana la jox lii? Mu ne la xanaa sama borom Yàlla. Nga ne ko kooku nag ku mat a sant la. Waa doom sa gët yi nag ngay xoole, maa la ko joxe? Mu ne déedéet. Ku la ko jox? Sama borom subhanahu wa taala. Sa tànk yi nag, sa cër yëpp ngir nga bëgg loo ko Yàlla day yomb. Yàlla nga bëgg loo ko sa doom day yomb lool, ndax daanaka loo xool ci àddina rek Yàlla ko defar. Lépp lu fi ay xéewal Yàlla ko fi indi. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Doom jooju ci boppam bi da nga ko yar ci bëgg Yàlla, bëgg Yàlla goo xam ne boo ëllëgee loo ne ko Yàlla koy tere mu bàyyi. Waaye nag nga nekk njaboot gi rek bàyyi leen ci kër gi, doo toog ñoom benn jataay boo xam ne yow ak ñoom ak Yàlla képp la, lu jëm bët ah mënuñoo xam Yàlla. Wax dëgg Yàlla, nit ki tam lu muy xam dañ ko koy xamal, nit ki lu muy xam dañ ko koy xamal, lu muy miin dañ ko koy miinal, lu muy tàmm dañ ko koy tàmmal. Waaye képp koo xam ne Yàlla jox na la lu toll ci ay 10 doom ba 20 doom ba 15 doom ba ñaar sax ba benn sax, nga dund ba génn àddina mosoo toog sa doom jooju wax ko ci Yàlla dara, Ah, Yàlla de moom moo xam ñi muy yërëm ëllëg yawmal xiyaam. Yàlla na Yàlla sama borom suba boole ci ñooñu ñi nga xam ne ñu yar seen njaboot ci buntu tawxiid. Yàlla ñu Yàlla sama borom boole ci ñi yar seen njaboot ci buntu tawxiid. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne njaboot ga ñuy am ci tawxiid lañ leen di yar, moo tax su ëllëgee Yàlla boole leen ak ñoom àjjana. Yàlla na ci Yàlla sama borom boole. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.